Sëriñ Mbàkke, yal na Yàlla guddal sa fan. Ñoo ngi nuyu njabootu maam Cheikh Issa Diène gii toog, di leen ñaanal sunu borom guddal seen fan te wéral leen. Kon bu ko defee rek, sëñ Mbàkke, bismillah.
Auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafisahullah waraa, di si teg Sayid Abu Baraka mi nga xam ne moom moo toog ci kanamu njaboot Cheikh Mahamadul Fadil, di jël nuyoo bépp di ko teg si Serigne Modou Xabaan, mu tasaare ko ci mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Fadil gi nga xam ne ñu ngi si jotaay bi ñëpp di ànd ak ñun liggéey bi. Waaye itam di nuyu Serigne Abdou Latif Diène, xalifa général te Diène Lagan, di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala guddal aw fanam te yokk ko ak wér, tëbb ko kàttan ba lim bëgg a liggéeyal waajuram wu tedd wi Cheikh Issa Diène, borom bi tabaaraka wa taala kàttanal ko mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaye itam di nuyu Serigne Abdou Latif Diène ibnu Serigne Mbacke Diène ibnu Cheikh Issa Diène mi nga xam ni moom moo jiite jataay bi, waaye di jël nuyoo bépp di ko teg ci loxoom mu jot lu ko ci mboolem njabootug Cheikh Issa Diène gépp. Waaye nag di jagleel am nuyoo bu baax daayira Ahfad bi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mouhamadul Fadil, di liggéey liggéey bu am solo, di jàngat mag ñi ngir defar société bi. Mu nekk lu am solo ndax mag ñi bu fekkee liñ nekkoon dañ ko bàyyi, jàngatuñ ko, mën nañoo dem ba nit ñi dañuy ñàkk ay dellukaay, te it su boobaa ñun ñoo koy def suñu bopp. Waaye wa nabni kama kaanat awailuna wa nafaalu misla ma faalu, daa am koo xam dane ñi ñu jiitu woon nin doon tabaxee dañoo fas yéene ñu itam di tabaxee noonu, waaye di jëf lu mel ni li nga xam doon nañ ko jëf. Buñ ko mënut itam, suñu borom tabaaraka wa taala kàttanal ñu ba yéegal ñu ci seeni jëf, te loolu lu yomb borom bi tabaaraka wa taala, yàlla nañu ko borom bi defal. Mu nekk liggéey bu am solo ndax taxawaay la, ndax dañuy wax ni mag ñi moom tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ñoom liggéey nañ liggéey bu sell, teg ko suñu loxo ni ñu doxal leen, ndax dañuy mujj poussé bi mu réer wala dañuy yàq li, te loolu la ñuy xaar si ñun. Waaye la daloon góor ga, yàlla boobu ñu dal. Góor ga daa wut tissu, wut machine, jox njaboot gi ni leen ñaw, ni leen ñaw leen. Daal di ñëwaat fekk ni njaboot gi ñawuñu, machine yi tàmbalee màggal, mu daal di mer, xotti tissu bi, yàq machine yi. Loolu moom gëm naa ni du dal njabootuk si Ahmad al Xadim kenn, ndax jamono bu si nekk nga gis ay sët yoo xam ne futtiku nañ ngir li nga xam ne maam yi nekkoon nañ si ak waajur yi, ñu fexe nuñ ko yàkkalee, yaatal ko. Loolu nag lii si la bokk, muy jëf ji nga xam ne Seydi Cheikh Mamadou Fadil jëf nañ ko. At mu jot ñu taxawal benn bis bu rëy, seet njabootuk Cheikh Ahmad al Khadim ak taalibe yi ak ñi nga xam ne wëllërante woon nañ ak Cheikh Mamadou Fadil, ñu duppe ko si kenn di jàngat seen mbir. Loolu lu am solo la. Te damay wax ni fàttaliku Cheikh Mahamadul Fadil ak relation bi nga xam ne am na ko ak maam Cheikh Issa Diène, loolu moom liggéey bu yaatu la, bu neex a jàngale la ci ak wàll, waaye nag bu naqaree jàngale la ci ganeen wàll. Ndax ñaari jëmm yi boo leen xoolee niñ leen portale si ginnaaw, nga xam ni maanaam ñu faggu lañ. Fi ka jaalil muktasa fanyin bila zalalin fa kammilan biya ayaanan fa ayaana. Maanaam suñu borom dafa may Sëriñ Tuuba mu matal ay jëmm yoo xam ni ay niti kaamil la ñuy doon, nga xam ni boo yemoon ci ñoom sax mën ngaa bañ a xool Cheikh Ahmad al Xadim. Ndax moo ne kafaani hafisun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Sëriñ Tuuba nee na am naa ay taalibe, am naa ay góor yàlla yoo xam ne sama jaamu yàlla sax ma si ñoom laa koy feeñale. Bu la neexee mën ngaa bañ a agsi si man na. Muy ñaari jëmm yoo xam ni boo leen xoolee li sa bët di njëkk a dem ci niñ taxawee ne da ngay xool ne ñaari sumb yi gënoon a rëy Te gënoon a yitteel Serigne Touba, ñaari jëmm yi ñoo ko sottal, mooy Cheikh Amadou Fadil ak Cheikh Issa. Da ngay sa xel de dem si jumaa yi Njaareem, nga xool jëmmi Cheikh Issa Diène lim si daj ngir mu taxaw. Nga xool jumaa yi Touba ji si kan la sottee, muy Cheikh Amadou Fadil. Mu ñaari jëmm yoo xam damay wax ne li Serigne Touba sàkkoon tam gënal ko si kaw suuf, mooy si ñaari jëmm yi la borom bi tabaaraka taala def mu sottee ci ñoom. Ñoo am pas-pas nag si laal ci Cheikh Mamadou Fadil, laal ci jikko yi Cheikh Issa Diène, daal di ñëw nag si li leen lëkkale, jox Serigne Souhaïbou Diène mu def tënk bi, wax ci kàddu Cheikh Abdou Latif Diène. Bu dee Cheikh Mamadou Fadil, damay wax ni ba mu bindee yaa ayyuhan nafisul murtaja ba mu jeex, xasida ba yaa ayyuhan nafisu Cheikh Murtaja, ba mu ko defee ba mu jeex, mu jël ko jox ko Serigne Touba. Lan la ko ci Serigne Touba fay? Maam qurratu ayni, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahu min qurrati ayunin jasaan bima kaanu yaamaluun. Maam qurratu ayni mooy loo xam ni bu ëllëgee ñi doon liggéeyal Yàlla, Yàlla dana leen fay loo xam ne bët musu see tege, nopp musu koo dégg, làmmiñ musu koo wax. Cheikh Mamadou Fadil cër bu mel noonu la am. Maam qurat mooy qurratu ayni bu jëmmi Serigne Touba, maam lépp lépp daje si moom. Ci kaw boo ko jàngatee ni nga ko war a jàngatee. Ci misaal bu gàtt si fii ñu toog rek, da ngay xool ni mboolem li nga xam ne sëriñ bi tuddoon na ko, muy ay jàngale ak jàngkaayu alquran, baa mu tudd juma, baa mu tudd liggéey, lu si nekk boo xoolee ci jamono jii may wax ak yow, da ngay gis ni lépp day feeñ ci njabootu Cheikh Amadou Fadil. Bi si njëkk mooy boo xoolee li ñuy wax bil Mustafa li banal qudus madrasatan biha yazulul ada wal jahl wal kabad. Serigne Touba daa ñaan ab université boo xam ni ñëpp dañuy ñëw di fi jàng di gàggantiku. Waaye ñu ni liggéey boobu jamono ji si yan loxo la nekk? Ñu ni loxo si Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Ahmadul Fadil. Ñu ni la njàngaleem alquranul karim ni ko Serigne Touba fonke woon, lim ko jaraloon, mu doonoon yitteem, ñu la jamono ji ana kan moo ko yor? Ñu la sëñ Modou Xabaan ibnu Cheikh Ahmadul Fadil. Ñu ni la Serigne Touba yàgg naa wax ne wahdi bi shiban wa fityaana, ay ndaw yoo xam dañuy gindiku, ñu di leen yar, ñëpp di si jub, mooy ñu nekk Sénégal ak bitim réew, sawil bu'di wal qurba. Ñu ne la fi mu ne nii kan la ab daawaam gën a jeexital si àddina bi? Ñu ne la Cheikh Ahmadou Rafaay. Ay ndaw a ngi gindiku si ñoom. Gis naa Dakar mbooloo moo xam ni xaw nañoo ma 100 nit, dañuy partagé wu chaque ajjuma ñu diglu ay xutubaam, defar seen jikko, defar seenu njaboot. Kooku li muy jàngal si ay nit kenn xam loolu bi ko Serigne Touba di ñaan wahdi bi shiban wa fityaana, loolu sottee na si njabootu Cheikh Mamadou Fadil. Bu la neexee nga dem, sëriñ bi ñaan na ni Yàlla maa ngi lay ñaan mbooloo moo xam ni dañuy yaatu taxaw ci samay mbir, yor alal di sotti di jëf, nit ñi di teg seen bët. Qut li jamaatan tuqimu abada ala umuriya wa sa'i ahmada li suq min al amwali ma yafuuqu jumlata amali wala tauq. Loolu mbooloo moom boo koy laaj sa xel la muy njëkk a dem mooy Touba sa kanam. Ñu la kan moo ko jiitu? Ñu la sëñ Abou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil. Nga dem si wàllu alquranul karim ci jamono ji, tajwid ni mu yaatoo, daanaka boo ko jàngut dañuy yaakaar ni jàngoo. Si mi ñaan wahab liya tafsira wa tila wahab liya tilawa wahab liya tafsira wahab liya tajwida wal xalaawa. Naam, tajwida wal xalaawa, tajwid bu neex ba pare mel ni mu war a mel. Xoolal ñaari jumaa yi gën a rëy ci Sénégal, boo demee Masaalikul Jinaan, kan moo ko fay def? Abul Baraka ibnu Serigne Bachir ibnu Cheikh Amadou Fadil. Nga ñëw jumaa yi Touba, kan moo fiy jàng alxuraan ju neex ji ñëpp di ko dégg? Serigne Fallou Mbacke, ñu tuddee ko Serigne Fallou. Kon moom daa mel ni boo ko dee natt si wàll yëpp, amul looy laal lu dul ni da nga fekk ni mbiram daa jeexital ci biir. Loolu nag borom bi moom moo ko fayee, ndax dafa liggéeyal Serigne Touba loo xam ne kenn liggéeyalu ko ko, moo tax mu mel ni mel. Daa am góor goo xam dafa maa wax ni ma ñett a ngi nii yoo xam ni kenn fekku ci Cheikh Mamadou Fadil, ñett yoo xam ne moom benn mbindeef mënu ko see fekk. Ñett nga bu la neexee nga xool, mën a dimbali nit ki te doo ko yëg, maanaam gis nit ki rek dimbali ko ci loolu nga siy teg benn sart, nga xam da nga jàpp ni kii dañ ko war a dimbali rek nga dimbali ko. Xam sab noon ba pare jéggal ko.
Xam ko lay nax ba pare nga tàbbi si biir nangu nax ya. Loolu boo ko natt Cheikh Mamadou Fadil wàll yëpp ngay gis. Fan yii yéen a ngi siy gis góor gu xorom mu di ko nettali, muy Sëñ Mbay Si Mansour, mooy taalibe boobu ñuy wax Aale Ñaan. Nga xam ne nee na Aale Ñaan daa ñëw ni ko Sëñ Mbay Si, Sëñ Fallu Mbàkke, ku wëgg ak a baax ak a gore te bëgg lu baax, man de xawma kooku gën. Sëñ Mbay Si ne ko xanaa daa am lu mu la defal? Mu ne waaw. Mu ne ko man daal damay def alxames ju ne rek mooy ñëw ni ko soxna si wasin na. Alxames ju ne damay ñëw ni ko soxna si wasin na. Nee na mu yëkkati xaalis jox ma, yëkkati ceeb jox ma, yëkkati dugub jox ma. Bu alxames si jotaatee ma ñëwaat ni ko wasin na. Nee na mu daal di defaat lam defoon. Def noo ko nee na lu mat 2 at. Nee na mu toog yàgg ma kii daal ku gën a baax man xawma ko. Ba mu yàgg nag muy daal léegi kon naa ko seeti. Daal di waxtaan ak doom ja ni ko léegi bu ñu demee da ngay tudd Fallu, su ma nee Fallu rek nga ni Mbàkke. Ñun maanaam daal tàggat nañ ci seen bopp ba mën nañ ko, jàngat nañ ko, waaye xam nga nit day fàtte. Nee na ñu dem si kër gi gane ba ak ci sëñ Fallu toog ci salle bi. Nee na góor gi ni ko Fallu, nee na xale bi ni këcc waxul dara, fàtte na ko. Nee na mu ni waat Fallu, mu ni teg, mu ni wax xanaa kii du Fallu? Mu xale bi ne ko damaa tudd Fallu. Nee na sëñ Fallu ni ko waaw waaw, tuddal Fallu ba génn rek, tuddal Fallu ba génn rek. Loolu ak defaru la, te loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko wajal makaana durri nafaan abada wa bil awamiri ilahaka abuda. Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ni ko na nga fexe ba place bu ñu war a lore nit, yow na nga fa teg njariñ. Sëñ Fallu musta lor mbindeef. Loolu Yàlla loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind si ay këyit digal ko ko wajal makaana durri nafaan abada wa bil awamiri ilahaka abuda. Fépp foo xam dañ faa war a lor nit rek, yow na nga fa teg njariñ, amut lor. Loolu borom bi tabaaraka wa taala moom moo ko ko jagleel. Mu mel ni boo ko dee gëstu bu baax, da ngay xam ni la sëriñ bi doon wax, nga xam ni même bu fekkee da nga koy natt si jëmmum, def liqtibaas, da nga koy gis. Ndax yaa faadilan fadalahu alxalaaq, yaa man bihi faaraqani imlaaq. Ñu ni bi sëñ bi taali Mafaatihul Bichri ba agsi si lañ koy wax ne ko soxna Awa Bousso am na gone. Bayit woowu maa gis jëmm joo xam ne nee na ma man musuma dem fenn di ñaanlu. Te nee na li ma si jaaxal mooy lu may jaay day jar, maanaam du ma ñàkk. Ma ne ko kon looy jàng? Moom damay def heure bu ma xëyee damay def juróom-ñaari Sëñ Fallu toog. Ma ne ko ah, moo ne sëñ bi da am na foo xam ne yaa man bihi faaraqani imlaaqu, ci moom la ma Yàlla tàqale ak ñàkk. Ginnaaw boo gàtt ngaa jëmmu ji teg bayit woowu. Kon da ngay gis ni jëmm la joo xam ne léppam dafa nangu, léppam dafa barkeel. Ba tax na falaahi bi fadlillahi fi lawxi jara bi xayri mihaayin duna makrin wala xawfi. Maam ci Sëriñ Fàllu moom mën na maa wax ne si la liggéeyu Sëriñ Tuubaa bépp sottee. Sëriñ Sidi Naar Jenn mii ci bala ñu saa agsi pour jumaay jooju ñu doon wax ne lu ko ñor la. Nee na Sëriñ Naar Jenn moo ko wax ni ko bi ñuy nekk sa daara ja, soxna Awa Bousso da leen a wax ni leen seen waajur yi ñaar rek, ñaari mbir rek la ko nit mën a defee lu ko naqari. Bi maanaa daal ci wax ja na ma ko waxee, doon fàtt naa nañ ko rabbee. Seen waa ji ñaari mbir rek lañ xam ni nit mën na see gis sikkam, nit mën na ko see defee lu muy, maanaam lu muy delloo ginnaaw, muy jumaay ji, muy jumaay ji comme jumaay Tuuba, maanaam ak ëllëg yowmal xiyam. Daa wax ne jumaay ji bëggul kenn raw ko si, mooy jumaay Serigne Touba ji, fas yéenewul kenn raw ko si, te loolu sikk amut ni kenn raw ko si, li mu si def kenn defu ko. Te nee itam gàcce lay doon ci moom itam ëllëg Sëñ Tuubaa di ko ëpp lu muy ramm. Seetlu ñaar yooyu nga xam ne jaayante gi mu jaayante mooy jumaa ji kenn du ko si raw, te bu ëllëgee itam du nangu Sëñ Tuubaa di ko ëpp lu muy ramm. Te loolu nag, loolu Sëriñ Tuubaa moo ko ko jagleel, ndax moo ne ko falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Kon kooku jëmm la joo xam dañuy jàpp ne borom bi moo ñu ko terale, jëmm la joo xam ni wa kaana fadlullaahi alayhi azima, ngëneelul Yàlla du deñ du sotti ko si Cheikh Mamadou Fadil. Ba tax ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw si ab liggéeyam di ko fàttaliku, di ko Di jàngat ay mbiram ngir bëgg nit ñi di ko roy, loolu lu ama am solo la. Te liñ si mën a jàng rek mooy xool nag jëmmi Cheikh Mamadou Fadil, taxawaay bi mu am, ñu jéem a xool ñu itam naka la ñuy jéem a amee taxawaay boobu, ndax nit ñi di leen fàttaliku dana baax, waaye nag di xam ni nekke woon ngir ñu mën see teg suñu tànk itam, loolu ab liggéey bu am solo la. Boo ñëwee ci maam Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, kooku dama lay wax ni la ak njëlbeenam, ab histoire am, ñëpp jaar nañ ci jaarati si, waaye mën nga see tënk nag ay tomb yu am solo ci nim feeñe ak nim jokk ci Serigne Touba ak nim làqe ngërëm ci diggante bu gàtt. Loolu mën nga see jànge ni nit ki bu fekkee féete na ak boromam te am yitte, lu mu dugg lu ne mën naa yomb, ndax kenn ku ne xam na ni ak tarbiyaam ci Serigne Touba, niñ koy waxee, diggante bu gàtt la, dem rek am lim bëgg. Ak gént gi nga xam ne gént na ko gis yonte bi sallallahu alayhi wasallam, mu tegtal ko suñu borom. Te loolu nit yàlla yi danañ ci liggéey ay ati ati at, duñu mën a fexe ba gis yonte bi alayhi salaam, moom mu am ko ci diggante bu gàtt. Loolu lan lay tegtale? Mooy yitte ju kawe ak sotti mel ni nga war a mel, doogu ñëw ànd ak Serigne Touba. Awalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min at-tawhid, maanaam am na xam-xam bu mat sëkk ci diine, defar ay jikkoom ba mu rafet, waajuram toqi ko, mu doog ñëw ànd ak Serigne Touba. Bi muy ñëw ci moom, mën naa la wax ne la sotti na ci zahir. Moo tax ab liggéeyam yàggul, daa ñëw rek ci benn bis am lim bëgg lépp. Loolu Serigne Touba misaal na ko ci ay misaal yu bare bare. Nee na man de Issa yi mbiram jaaxal na ma, moom day daa mel ni lu mu laal rek mu sotti. Te loolu yàlla mooy bind noonu nit ñi. Dafa am nit ñoo xam ni seen mbir day jàppandi, duñu dugg ci dara muy jafe. Bi ma natt yooyu natt ko nag, ma ne baadu loolu kon moo tax bi yëpp jàllee, sëriñ bi jël xasida Taysiir daal di ko koy jagleel far muy yombal lu jafe. Amul daraam lu jafe. Bu la neexee nga xool lu mel ni jumaay Njaareem bi nga xam ne mi ngi koy defar. Ci yan jamono la ko defar? Muy 14 18, foo xam ni guerre mondiale bi jeex na ba nit ñi nekk ci ay jafe-jafe yu bari, crise économique am. Ci jamono bu metti boobu si la taxawal liggéey bi, def si loo xam ni buñ ko doon wax tey ba asamaan set du jeex, te kenn fooguloon lu mel noonu mën naa am. Waaye fan la tege? Moom daa am pas-pasu wax ni nit ki bu fekkee dëggal na te gëm ni te am wóolu ci Serigne Touba, amul lu muy làmb muy jafe. Nee na nit bu fekkee ne day askanale boppam ci Serigne Touba di dugg ci mbir muy jafe, na xoolaat boppam, waaye moom du jëmmi Serigne Touba. Serigne Touba doo am pas-pas bu sell mukk, dëgmal ko, bëgg dara muy jafe. Loolu moom bu amee, dama lay wax ne la nga xoolaat sa bopp bu baax a baax, ndax itam moom Serigne Touba nim mel moo ko ko def. Serigne Touba moom la neex mu def Serigne Issa nim mel, soppal ko boppam, ndax dañuy wax ne wala hubbu xayru maali shaxsin wahiba walaw ka misli milil ardi zahaba. Maam nit boo ko xësee sopp day sottiku ci sa kaw. Te lan moo lay xamal ni la moom Serigne Touba moo ko bëggal boppam? Da ngay diglu bu baax loo xam ni sëñ Mbàkke kenn bu sax moom moo ko bind, nekk doom ci sëñ Mbusoobe di wàlliyu, ndax dañuy wax ni waajuram moo ñaanoon suñu borom tabaaraka wa taala jaayante ak moom ni du am doom mukk te nekkul wàlliyu. Nga xam ne tey bu naroon a takk soxna te kese yu juddoo du doon wàlliyu, sëy ba du sotti wala njaboot du sa bàyyi ko. Nga xam doom jum am wàlliyu lay doon. Moom sëñ Mbusoobe moom moo jur sëñ Mbàkke Saani wala sëñ Mbàkke Kanni wala sëñ Mbàkke Saani, boo si jël baax na. Moom si jëyi boppam wax na ne nekk jiite woon na jumaay Njaareem, nekk ilimaan ci jamono sëñ Moodu Moustapha. Moom moo bind wax loo xam ne boo ko déggee di nga xam xaqiiqatan lan mooy maam Cheikh Issa Diène ak ban wàccuwaay la am. Moom moo bind ni bismillahi lazi laa ilaha illallah. Nee na maa ngi tàmbalee sama wax ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. Te itam laa abudu ila iya, du ma jaamu ku dul suñu borom tabaaraka wa taala, maa dumtu hayyan, li fi ak maa ngi dund moom.
Yàlla rek lay jàmm. Daan ne ama baadu, incha Allah. Mu ni ama baadu fa min ibni xaali wasilatihi ila rabbihi Mbàkke Sani ibnu Muhammad Busa atamu salaami wa atyabu kalaam yushayiuhu atabjil wal ixtiram. Dafa nuyu, jiital nuyoo bu sell bu teey, jëm ci jëmm ju tedd ju màgg. Lu mu ko wax, leetar bi ak nuyoo bi si kan la jëm? Ila cheikh, mi ngi jëm ci sëriñ ba. Ñu ne ko kan? Mu ni imaamul muridin, ki nga xam ne mooy ilimaani murid yépp, dégg nga, wa raisihim, mooy seen kilifa, kenn génnul. Ñu ne ko kan la? Mu ne Sayyidu Isa Jenn. Nee mooy imaamul muridin wa raisuhum. Te nee naa la wax un maanaam unsur maana al qawli la li qaa'ilihi, alxaqu maqbulun walaw min jahil, alxaqu maqbul walaw min jahil. Waaye léegi nag alxaqu moom bu fekkee min aalim min waliyin, kooku luñ ciy sikk sàkk amul. Moom moo wax ni, ndax wax da ngay xam ki wax mooy kan, bu ko defee nga doog a mën a analyser li mu wax. Nag wàllu yu bu tedd boobu nga xam ni mooy Sëñ Mbàkke kenn di rakk ci Sëñ Mbàkke Buso, suma juumut, ndax Mohamed comme Sëñ Mbàkke Thani la, xam naa Sëñ Mbàkke Buso moo koy mag. Sëñ Mbàkke Kanni, waaye léeg-léeg am nañu wax Sëñ Mbàkke Thani Kanni, naam. Bu ko defee yëpp day am. Jëmm jooju ngay xool li mu wax ak kim ko wax, imaamul muridin wa raisihim, mooy ilimaani murid yëpp, waaye mooy seen njiit itam. Daani samia kulla man laa samal xadim bi lisaanihi annahu la yalfisu illa bil xaq. Ne na képp koo xam ne yàgg ngaa toog di dégg waxi Serigne Touba, daana wax ni day Issa Diène du wax lu dul dëgg. Ne na képp koo xam yàgg ngaa toog di dégg waxi Serigne Touba, yàgg ngaa dégg ne mu ne Issa Diène laa yalfisu illa bil xaq. Toloolu li siy firnde mooy wax na ni bala maa ñëw si li des, ne na sëñ bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw, dana ko waaye Issa, yow ana ci loo nekkoon diirub bi ma nekkee ci tukki bi? Mu ne ko xanaa jàng ak jàngale ak liggéey, di jox sa njaboot, di yar taalibe yi. Fu ma déggee ñu di la waxtaan, ma dem toog fa. Bu ma gisut fu ñu lay waxtaane, ma jël ay xobi ngeer sakk sama noppi, ndax du ma jëw te du ma wax ay caaxaan. Maam Cheikh Issa Diène kooku bu waxee loolu mooy laa yalfisu illa bil xaq. Waaye daal ni bu ngeen ko xamut itam mooy wa innahu yunaaji rabbahu li ajli isa isa laylu janna. Nee na moom mooy ki nga xam ni léegi-léegi ñu dem ba guddi gi xaaj, dara yëngutuwut, nee na Serigne Touba di def ay munaajaat, di ñaanal Cheikh Issa, di ñaan Yàlla yëkkati ko, di ñaan Yàlla yëkkati ay darajaam, di ñaan Yàlla kawel ko. Bu guddi gi xaajee, dana dem ba guddi gi xaaj ba dara yëngutuwut, nee na borom bi tabaaraka taala, Serigne Touba jóg di def déyaaleeg boromam ngir jëmmi Serigne Issa, di ñaan naan wa innahu yakunu fawqal jiil. Nee na day ñaan suñu borom naan Issa mii daal dama bëgg nga def ko mu kawe mboolem ay moromam. Dégg nga ko, wa annahu yakunu fawqal jiil, maanaam mboolem génération boo xam ni maasangoog moom tey ab wàlliyu, loolu génnoo si. Ndax loolu ki ko wax, wax naa la si muqaddima bi mooy kan ak ban dayo la am. Wàlliyu la, nituk Yàlla la. Nee na Sëñ Tuubaa bu jógee ba bu negee ba xaaji guddi muy ñaan di dëyaaleeg boromam, lan lay wax? Issa mii daal na nekk fawqal jiil, na kawe mboolem wàllu yu jamonoom. Te Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni daawtu rabbi wa du'a mustajab. Nee na heure bu ma ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon sikk sàkk amul ni lii mu wax lu wér la, ndax bu amuloon du ko ñaan. Nitu Yàlla du ñaan lu munta nekk, du ñaan lu Yàllay gàntu. Moo tax kon nañ gëm bu baax a baax ni ñaan googu moom lu nangu la. Seen nangu googu nag ñoom danañ ko muur ci wàll yëpp, ndax jëmmi Serigne Touba ñoom moom lañ jox dayoo ba lu ko laal lum tuut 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 tuut, maam jëmmi Serigne Touba lañ lay xoolee. Yàqut ak nit ñi nag ñoo àgg ci ba gis nit ku baax nga di ko xeeb wala nga di ko sikka ngir ay ayibam. Waaye loolu tey booy dox si ak taalibe ak manqué lay doon. Waaye nit moom bu ak taalibe matee du xool ab safaan, lu baax rek lay gis. Te loolu dal na Sëñ Fàllu mu baax ma. Nit daa ñëw ni ko diw daal buy julli, julleem gi day gaaw a gaaw ba mu ne ko daa bañ saytaane dugg si rek moo tax muy gaaw. Xool du yàq nit. Mu ni ko moom de buy julli, julli gi day yeex.
Mu ne ko daa bëgg a teewlu jëmi borom bi rek moo tax mu di ko teel. Du yàq nit. Waaye léegi ñaata nit ngay dégg Sëñ Mbàkke Sourang de moom nga ne ah moom day daa nangam nekk fanaan si ab deram ba asamaan set. Loolu du jikko yi ab sangam. Nee na tam ni mu ñaanale Cheikh Issa jikkoom mu kawe mboolem wàllu yi jamonoom, nee na da ko comme Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ni mu féetee woon kaw wàllu yu yëm jamonoon teel. Te ñaan googu itam ni ko Sëñ Mbàkke ñaanale si mu jow paxe, ñaanale na ko taawum bu tedd bii di Sëriñ Baara Jenn, ñaanal la ko ndax lu laal fee rek day laal fële. Ni ngay jëlee Serigne Touba nga xam ne loo adressé yonte bi alayhi salaatu salaam, boo ko xoolee si wàll gi gis ni Serigne Touba jëf na lu mel noonu. Si mut jaw paxa ñaanal na sëñ Baara Jenn, wax Yàlla ne ana ji si Ahmad al Amin xayral jasa abadan amina. Yàlla nanga ñu fayal Cheikh Mawlud Baara Jenn, waji'alhu bi tawraati wal injil waji'alhu bi zaburi fawqa al jil. Nee dafa ñaan ci darajay al tawraat, ñaan ci darajay linjiil, ñaan ci darajay sabuur, ni sëñ Baara Jenn na nga ko def mu kawe mbooleem ay moromam. Waji'alhu bil furqaani kal quran wa bil makatibi axal iman wa barikan fiihi wa fi iyaali bil Mustafa wa alihi wa sahbi. Nee na sëñ Baara Jenn na nga ko barkeel, waaye na nga barkeel tam mbooleem ak njabootam. Loolu li nga siy dégg rek mooy mbir mi lu mat di bàyyi xel la, ndax di jàngat mbir yi ci cosaan ngir nit ñi mën a xam bu ñu yëkkatee seen tànk fan lañ koy teg ak kilifa giñ am. Ñaare moom mooy gën wax ba ñëpp xalangu te buñ jógee duñ waxate ñu maza qaala anifa waa ji lu mu doon wax léegi. Waaye li gën a am solo mooy nga ubbi nit ñi ñu xam kilifa gi ñu am lan la, ngir buñ fi jógee ñoom itam ñu xool ba xam est-ce que mbir mi dañ koy yóbbu mu jëm kaw wala ndax dañ koy wàcc mu jëm suuf. Cheikh Issa nag boo xoolee maanaam doxalin wi nga xam ne amoon na digganteem ak Cheikh Mamadou Fadil, ndax loolu mooy solo su wax ji dëgg-dëgg. Ñoom ñaar dañuy xam ni Serigne Touba rek moo leen boole, Serigne Touba moo leen boole. Te Serigne Touba bi mu leen di boole xool na leen ba xam ni ñoom ñii mën nañoo ànd, ndax dara luy nuru seytaane toqul ci seen xel, dara luy nuru seytaane nekkul ci seen xel. Loolu moo tax suñu borom tabaaraka taala lëkkale leen ci baaxu borom bi tabaaraka taala. Te itam nee nañ Cheikh Mamadou Fadil daana ko gane si, di fa am ay bis di waxtaan ak moom ci yu bare bare, daana diisoo ak moom itam ci mbir yu bari. Ndax wax nañ ci ni bi muy seeti borom gaawaan bëggoon na faa jaar, ndax dañuy tënk rek ngir tàggu ko comme ni mu ko defee ci Sëñ Modou Diaw Paxa ak ñeneen, waaye mu gis ni loolu jàppandiwul. Ba mu dem bi mu dellu siwaatee itam bëggaat na ko, waaye ba léegi am na lu dox sa diggante ba loolu jàppandiwul. Waaye ba mu ko bindee leetar lan la ko wax? Dana ko day amoon naa pas-pas ñëw ci yow, waxtaan ak yow, diisoo ak yow, waaye wax ngante. Waaye ne ko daal li ma bëgg nga xam ko daal mooy na nga xam ne Issa Diène, na nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil du duggati si menn mbir wala muy génn si menn mbir lu dul ni desaa diisoo ak yow. Lan la ciy jublu? Nee na iqtidaan li Cheikh. Nee na loolu nag dama koy def rek ngir roy Cheikh Ahmad al Khadim. Kon foofu da nga fi dégg ne Serigne Touba daana diisoo ak Cheikh Issa. Am na mag ma wax sax nee na Serigne Touba mos naa toog ba mu yàgg mu ne Issa Diène xel mi ko Yàlla jox ak fit wi ko Yàlla jox, kenn du diisoo ak moom sa mbir de yàqu. Nee na xel mi ko Yàlla jox ak fit wi ko Yàlla jox, kenn du diisoo ak moom di songu mbir te daanoo ko. Loo tax mu ne wasiru cheikhin, maanaam Cheikh Ibrahima Almasri nee na sëriñ bi daana diisoo ak moom di weccante ak moom ay xalaat, waaye nag may ko ay may yu baree bari yoo xam ni neexut a wax, waaye lépp ak tënk rek la ngir sàmmonte ak waxtu wi. Bi mu ne ko itam dootuma dugg si mel ni mbir te diisoo wu ma si ak yow, loolu firndeel na ko. Ndax màggalug Tuubaa gii wax nañ ni bi nga xamante si nii ñu ngi koy def, Serigne Issa Diène ñëw na ci Serigne Touba ganase ko ànd ak délégation bu bari. Li may wax ñu bari dégg nañ ko wala xam nañ ko. Nee na bi mu ñëwee Sëñ Fallou dani saa baay Issa waa na ñëpp may, na ñëpp jóg may ma ba ci diw mii am na doomam jum tudd, na ñëpp jóg dem Ba ci diw. Bu ko defee ngeen may ma saa baay Isaa ñëw, mu wax bu baax, ma dégg ko bu baax. Nee na lañ fa waxante màggaluk Tuuba ak laabirante ak xalaatante si la bokk ci mbirum saayir, ginnaaw boo xamante ni baatin ba nag am na ko, ndax maanaam habli kamala shukri lil janaani bil jismi la Sëñ Tuubaa wax. Maanaam kamaalu shukri bi ko Sëñ Tuubaa di ñaan yàgg na, te loolu mooy mbooloo mi dajaloo di ko def si ab barab ci baatini yan, waaye saayir si moom lu ñu togg la, lu ñu waxtaane la. Nee na bi mu agsee dani ko: waaw, bis bi nga xam ne sa waajur moo ko daa digle ñu di ko def Touba, ñu di ko digle ko Njaareem, kenn ku ne di ko def fi nga nekk, dama bëggoon nga woote ko ci dëkk bii. Su ko defee man dinaa ñëw, te su ma ñëwee ñëpp danañ ñëw, géej dana ñëw, jéeri danañ ñëw. Lii Cheikh Issa Diène wax na ko ak Cheikh Mamadou Fadil, ndax bul fàtte ne moo ko waxoon ne ko dootuma dugg si menn mbir te diisoo wu ma si ak yow. Boo ko wootee dinaa ñëw, te su ma ñëwee ñëpp danañ ñëw, jéeri danañ ñëw, géej danañ ñëw. Loolu kan moo ko mën a weddi jamono bi ñu toll nii? Te loolu ak wóolonte woon la, ak doyloo gum ko doyloo woon, xam ne du ko wax dara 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 loo xam ne ay war da saa nekk. Ba ñuy yëngutu ci wàllu, ndax nitu Yàlla mën naa ñaan Yàlla yàgg fi. Nee na li tax mu gën fee yàgg ginnaaw Sëñ Tuubaa, mu am fi 20 at ak lu teg, maanaam gunge Cheikh Mamadou Fadil ak wéttali ko ak jàppale ko moo ko tax mu ñaan fan wu gudd woowu. Ndax nitu Yàlla bu ko neexee tey tey tey, ñiy gëstu wàllu googu xam nañ ko, man na lu ne, mën nañ ko, mbirum baatina duñ ci dugg, waaye daal wéttali Cheikh Mamadou Fadil ak ànd ak moom maanaam jaraloon na ko lu ne. Ba ci kër gi nga xam ne moom mooy Touba, muy Njenne, kër gu am histoire la goo xam ne dañoo wax ni ginnaaw boo xamante ne sëriñ bi waxtaan na ak Cheikh Mamadou Fadil ba ñuy woote màggalug Touba, nee na ñëw na fi 46 màggal si na, 47 màggal si na. Waaye yooyu yëpp bu ñëwee, nee na mi ngi daa dal fii nga xam ne fi la kër Sëñ Murtala gi nekk léegi, fi la daa nekk ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Ba mu yàgg ban demee ba nga xam ne màggalu 48 mi ngi jublu si, la yónnee ni ko nee leen Fàllu na ma wutal barab, ndax foofu daal di jege kilifa yi di xat-xatloo ak ñoom bokkul ci orma jan jàngoon, kon na ko wutal barab. Daal di yónnee Sëñ Baara Jeen ak Sëñ Modou Fall Thialé. Nee na bi mu ñëwee ci Sëñ Fallou, Sëñ Fallou da leen a wax ni leen da ngeen koy tànnal wala ma tànnal ko. Dégg nga, moo leen laaj boobu. Nee na Sëñ Baara ni ko tànnal ko, mun leen tànnal naa ko bépp tàggoo. Bépp tàggoo mooy fii nga xam ne mooy kër Sëñ Baara Jeen nekk tey. Maam li tax ñu tuddee ko bépp tàggoo, dañuy wax ne ak bépp la woon goo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu sampagul dëkk bi di wër barab, am na bépp gu fa nekkoon goo xam ne daana fa def ay munaajaat, defee ne mooy barab bi muy seet. Nee daana fa def 3 fan. Ginnaaw bi lañ ko xamal ne ko barab boobu ngay wut aw yiw kat barkee ngi fi, waaye bokkut ak nag bi ngay seet. Si la doog a ñëwee si bépp gi nga xam tey fi lañ ko denc. Kon barab la boo xam ne yàgg naa am barke, yàgg nañ ko xalaat. Moo tax biñ laajee Sëñ Baara mun leen, biñ laajee Sëñ Fallu mun leen ne leen tànnal naa ko bépp tàggoo, ndax dañoo wax ne Sëñ Tuubaa bu musaa di yeewi ay nit ñu bare bari ci seex yi, ci bépp googu lay tàggoo ak tàggatoo ak ñoom. Wax na ne it ni Seex Mamadou Fadil su musaa di tukki fajar, tukki bu teel, foofu lay jaar jullee fa doog a jàll. Jàkka ji njëkk si Touba, avant ñu njëkk ñuy sanc Touba, ji fa njëkk Sëñ Touba moo ko doon Sëñ Mbàkke Buso, ñu def ko fa, mi ngi si kër Sëñ Baara Jenn gi. Ñaata nit ñooy romb loolu suba ngoon, guddeeg bëccëg, te xamuñu ne jëf ju rëy jooju mi ngi ci pencum Njenn, muy bépp googu ngeen di dégg. Loolu kon day wane ne ñoom ñaar seenu jàppante ak seenu yàgg ànd lu yàgg la. Bokk na si itam lu mel ni aw askan wiñ nekk nii, ndax nit ñaare seenu duggante ak seenu jàppante yéen a koy xam ci aw askan. Dañuy wax ni Cheikh Mamadou Fadil mboolem doomi Sëñ Issa Diène yépp tudde nañ ko doom, kenn amul ku si génn, ñépp xanaa ñii dañuy wàcc, ñii nangam, waaye loolu kër Njenn rek ngay dem fekk ko fa. Ak askan wi ni ñuy duggantee, Cheikh Mamadou Fadil yor doomi Sëñ Mamadou Lamine Bara Diène, lépp lépp di benn, ndax ak jaxasoo, ndax xam gum xam ni seenub liggéey lu yàgg la. Xataa ba si nee daana ko yónnee addiya yu baree bare bari. Nee na am na addiya joo bi mu ko yónnee dani ko balaa jeex rek. Nee na loolu la ko Sëñ Isaa wax, balaa jeex fekk da koo cax, ndax wàllu yi dañuy caxante. Balaa jeex rek nee na mu nekk fa, nekk fa ba mu yàgg Am kilifa gu wàcc, mu dem di ko jaale ji. Nee na ba mu ñëwee, Sëñ Fall ni ko: "Jeexagul waa ji, jeexagul de, te yaa ma waxoon balaa jeex." Nga xam ne ñoom xam nañ ni ñuy jëflante, ndax seen leer yi ñooy, maanaam ñooy communiquer. Fi ñuy nekk ak fi nit ñuy nekk lu sore la. Kon ñoom ñaar seenub ànd lu wér la, xataa ba ci nim làqoo. Wax na ni ak làqoom, Cheikh Malamine Bara Diène, Cheikh Issa da ko wax ni ko: "Moom leen Bara, su ma fi bàyyi ko, foo may yóbbu, Touba wala fii?" Dégg nga de, ndax loolu nag lu wér la, ndax diisaay gay tax, ndax Cheikh Malamine Bara Diène fi mu àggoon moo tax sëñ bi ma ne diisoo moom ci loolu. Malamine Bara, su ma fi bàyyi ko, Touba nga may yóbbu wala fii? Sëñ Bara itam ci gindi gi ko Yàlla gindi ak leeral gi, mu ni comme Touba la njëkk a tudd rek, naa ne ko Touba. Nee na ma ne ko Touba, mu ne kon baax na. Ba mu yàgg mu ne ko moom de xanaa bu dul woon nag liggéey bi nga xam ne booy liggéey Yàlla dana ma ko fa liggéeyloo ak Sëñ Touba, kon dañ may bàyyi fii sama dëkk bi. Nga xam ne kon indi gi ñu ko indi fii dafay liggéeyal Sëñ Touba ak di xettali ay jaam, moo tax ñu indi ko fi, waaye du la neen. Wax na ni Cheikh Mamadou Fadil moo yabal Sëñ Mor Roqi Bousso ñu taxawu ko. Nee nañ keroog bi ñu koy taxawu, Cheikh Baye Cheikh Fall Xataab moo doon jàng. Nee na bi mu àggee ci xad xaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila sawi takaburi kal badri wasta anjumi, nee si Isa daa jóg taxaw ni ko dee ko baamu, baamoo, dee ko baamu, nga xam ne bay doo lay baamu di ko baamu ba keroog ñuy noppi. Xam nga. Noonu la ko nee na, noonu la Cheikh Fall Xataaba di ko baamu, di ko baamu bañ noppi. Nee na biñ noppee ba dugal ko ba noppi, nee na Cheikh Issa Diène daa wax ni moo ne jëmmu ji day jëmma ngi nii ju tedd joo xam ni, nee daa wax ni jëmma ngi nii ju tedd joo xam ni day moom la saa baay dénkoon jamono. Dégg ngeen loolu? Nee na biñ ko dencee ba noppi, nee na Cheikh Issa daa jóg ni jëmmu ji de moom la saa baay dénkoon jamono, waaye nag ba fii may wax ak yéen xamalu ko kenn te doxewu ko itam. Waaye àggoon na foofu, ndax koo xam Sëñ Tuubaa moo la jël may la 444 ay may Yàlla yoo xam ne musu koo may benn wàlliyu bu jiitu, musu koo am, buy ñëw musu koo am. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla may na ma ko, boo ko bëgg daan ni ko may naa la ko Cheikh Issa Diène. 444 ci ay may, 444 may yoo xam ni kenn musu koo am, Sëriñ Tuubaa defal na ko ko. Yooyu yëpp da nga siy dégg ni nee na biñ defee loolu itam, barab bii nga xam ne fi lañ ko denc tey, wax na ne Serigne Touba mos na fee taxaw ak sëñ Mandumbe ak Cheikh Issa, daan ne barab bii de mooy bunt bi gën a gaaw ci tàbbi àjjana. Bunt bii te nee loolu bi mu koy wax dundaan nañ lu yàgg, Cheikh Issa doog a nopp, sëñ Fallou tànnal ko barab boobu. Kon ñoom seeni mbir lu naqaree lijjanti la, ndax li waay naan kalaamal awliyaay lastu afhamu li annani ana ana wahum humo. Waaye ñoom xam nañ li ñuy def, xam nañ ni ñuy xettalee itam ay jàmm. Loolu am na seen diggante, xataa ba ci bi nga xamante si ni itam dëkkam bi nga xam ne mooy Touba, maanaam Njenn Lagan, junjoon naa la ko léegi, ba ci Madina mbooba bi nga xamee ne Serigne Cheikh Issa, Cheikh Amadou Fadil mi ngi koy sanc, diisoowu si kenn ku dul Cheikh Issa Diène. Moom la si diisool ni ko am na loo xam ne waxoon naa la ko kat, waaye fi mu ni jot na pour ñu def ko, muy dëkk ba nga xam ne mooy Madina mbooba day, la ma la si digaloon ni la fas yéene naa ko def day jot na, mooy sanc ko pour dem liggéeyal fa Serigne Touba liggéey bu sell. Boo ma ko digalee ma wéyal ko, soo ma ko teree ma bàyyi ko. Ginnaaw bañ ca waxee lañ ca war a wax yëpp itam, nee na ko benn aajo laa am ci yow, mooy nga wutal ma aw yoon woo xam day tàmbalee Namaari dem ba Madina mbooba. Te loolu Serigne Touba maam Cheikh Issa Diène defal na ko Cheikh Amadou Fadil. Loolu lu ñu bind la, mi ngi ci téere yi, ci gëstu yi. Waaye loolu lépp leetar baa ngi nii, ndax boobu dana ko usallimu alayka ayyuhal muridul aashiq, nee na yow murid bi nga xam ne dama laa sopp ba jeex, wal habibul waamiq a Cheikh Issa Diène.
Waqaana Allahu wa iyaaka charra kulli insin wa jinn. Yàlla na Yàlla fegal ñu bépp ayu nit ak jinne. Wa uallimuka, maa ngi lay xamal ni bi anni ataytu huna, ñëw naa fii, wa nasaltu bi mahal yuqaalu lahu Tuuba Mbooba sarxiya gën jël xayra baidin minhu naawiyan insha Allah alxidma. Nee na li ma fi bëgg nag mooy liggéey li wajhillahi wa rasulihi wal i'laan ma axfaahu zaman wa aqdaaruhu min umuri cheikh. Nee na addina commencé naa mel ni lu bëgg a nëbbu mbiri sëriñ bi. Nee na nag loolu laa bëgg a feeñal ba ñu xam ne mbirum sëñ bi du nëbbu. Li anna bil xidmati saaliha saadiqa maa niya saaliha tuslihu al ahwal kulluha la xayru. Nee na yéene ju sell ak liggéey bu sell si la mbir yëpp di baaxee. Ni ma la ko waxee woon ci Tuubaa ban dajee day def naa ko, ñëw naa fi, maa ngi nii, maa ngi lay xamal ni ñëw naa fi fas yéene def liggéey bi comme noonu ma la ko waxee. Wa ma uridu ilal islah mastataatu ma tawfiqi ila billah. Daal ni ko nag benn aajo bi ma am bi si gën a rëy si waxtu wi mooy nga digal taalibe yi ñu defaral ma aw yoon woo xam ni day jógee Nammaari dem Touba Madina booba. Kon ñoom ñaar seen alaaxa lu dëgër la, seenu jàppante lu dëgër la. Xataa ba ci Cheikh Abdou Latif Diène mii mi fi nekk di xalifa général de Ndiène, wax nañ leen ni la waajuram wu jigéen bari na ñum daa am ñuy dellu, waaye bi ñu ko joxee Cheikh Mamadou Fadil mu téye ko ñaan ko, nee na ko waaw moom dana fi yàgg, dana fi toog de. Cheikh Abdou Latif Diène nee na ñaan nga ko Cheikh Abdou Latif, Cheikh Issa Diène ñaan nga ko Cheikh Mamadou Fadil ñaanaloon ba léegi ni fàttewu ko, mën na ko wax te booba yàgg na. Kon loolu comme moom Yàlla moo leen boole dëggal seeni mbir, loolu dafa mat di xam ngir nit ñi xam ne yu mel ni nga xam ne njaboot gi ñu ngi koy def ngir fàttali ak yeesalaat kóllëre, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a rafetlu la, ndax mooy dundalaat liggéey bi, mooy tax nit ñi mën a am royteef. Kon seen diggante mbokk yaa ngi ñuy signalé waxtu la loo xam ni géej la goo xam ne amul tefes. Waaye daal nañ xam ne ñoom ñaar jàppante woon nañ jàppante gu dëggu, ndax Serigne Touba moo leen boole woon ci xaqiiqa, ñu ànd itam ci zahir, ànd bi rafet lool. Niñ àndee ñoom ñaar ak niñ dëppoo mënoo ko gis ci benn famille ci famille yi. Loolu moom borom bi tabaaraka wa taala la neex mu defe ko noonu. Te itam lii firnde ji mooy am na ci loo xam ne ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu lañ ko déggee. Dañ faa ñëw mu ne ñu seen waajur doomi Sëñ Isaa la, lu mu bokk ak waajuru Sëñ Souley Gaye mi leen fi indi, ñuy nakk-nakkal. Mu ne ñu nit buy dund day jéem a xam aw askanam, ndax boo xamee sa histoire moo lay may boo yëkkatee sa tànk xam fi nga koy teg. Daa di lay wax seen ñaari waajur yi ni ñu bokkee, commencé nag di waxtaan Cheikh Issa, di waxtaan si ay nit Yàlla, di waxtaan si ay nit Yàlla, di waxtaan ba mu yàgg mu ni day salaaw na ngeen xam ne day saa baay Issa day ak Cheikh Mamadou Fadil mi ma doon waxtaanee day mboolem wàllu yi ma doon àgg daal di wax tànk mu neen àgguñu leen fii si wax ñoom ñaar. Ñoom ñaar noo am naam nii la leen tuddee ñoom ñaar. Nga xam tey boo demee ba commencé di gëstu di seetlu, da ngay xam ne ñoom ñaar lan moo tax sëñ bi tànn leen ak nit ñi niñ baree, kii yor jumaay Njaareem, kii yor jumaay Tuubaa, lépp sotti. War ngaa mën a xam loolu am na lu muy tegtale su fekkee ne am nga ak dégg wala nga am ak setantal. Kon nee na xam ne njaboot gi ñëpp bëgg nañ, ndax moom dañuy wax ne lii duuf si nag bi moom xajul ci cin li, waaye ñoom ñaar moom seenug ànd ak seenug dëppoo jéggi na dayoo. Di ñaan nag taxawaay bi nga xam ne sët yi ñu ngi koy def, sëti Cheikh Mamadou Fadil di boole kilifa yi, yal na leen Yàlla gën a kàttanal ba ngeen gën di ko man, ndax ab liggéey la boo xam ne am na lu bari lu muy laaj, ndax jamono yàqu na, nit ñi xamatuñ fan lañ jëm, te am nañ ñu mën a dellu. Léegi laa koy wax mbokk mi ma àndal, ma ne ko nit ku am ku mel ne Cheikh Issa muy sa kilifa, baa nga am ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil muy sa kilifa, boo avancé wul moom ci yow la, waaye am nga jumtukaay yëpp pour dem si kanam. Waaye nag liman shaa minkum an yataqaddam aw yataaxar, ku mu neex nga dem si kanam, ku mu neex nga dem si ginnaaw, waaye dem si kanam moom am nañ ku ñu am nañ ay kilifa yu ñu ko defal, ñu ko liggéeyal. Kon Yàlla ñu borom bi tabaaraka wa taala fayal ñu leen, te itam bari seen ay kem njabootam gu tedd gi itam mu bàyyi leen fii ñuy liggéey liggéey bu am solo. Yàlla na Yàlla gën leen a kàttanal ba liñ jubloo liggéeyal seeni maam yépp, Yàlla jàppandal ko ci barke borom Touba. Di ñaan itam Cheikh Mamadou Latif, Sëñ Abdou Latif Diène mi nga xam ne moom mooy xalifa général de Ndiène, Yàlla na ko sa borom tabaaraka taala yàggal Dolli ko ak wér. Di sant nag ak a jagleel ak ñaan bu baax, ndax day am loo xam dafay baax. Damay wax ni toujours koo xam da ngaa nekk ci kanamu ak njaboot, am ay jumtukaay, ndax nit ñi bëgg nañoo jàng, am ay jumtukaay pour gëstu, da nga leen di dimbali ba jumtukaay yooyu ñu mën saa àgg. Ndax maa dem ba gis ab leetar boo xam ne Sëñ Masamba Diop Sam moo ko bind, genn kilifa nga xam ne xasida ba kaafiya la, kaaf la daanoo. Waaye ki ko denc, damaa dem ba si ak kër gis ay gono yor ko di ko maam di ko foyee, nga xam ne këyit wa daanaka boo ko laalee mu xotti ko, mënoo see xàmme benn baat lu dul ay kaaf. Te loolu tey bu fekkoon ne am na ñu ko yor ñoo xam nañ liggéey boobu, mën nañ koo saytu, mën nañ koo yaatu, ndax loolu xam-xam la. Moo tax kilifa yi nga xam ne yor nañ ay document nañ ciy dimbali ñi nga xam ne ay gëstukat lañ. Di ci sant nag bu baax Serigne Sidi Naar Diène mi, ndax jàpp dafa nañu ak jàppandal ba lu bare bare ñu mën ko see xam. Bi ñuy jóge fere maa ngi koy Ibrahima Bey, maa ngi naan ko liggéey bi day ndeke da ngay toog defee ne àgg nga, ndeke sax xëyagoo, ndax lu baree bari ba léegi nit ñi àggaguñ si. Waaye nag kayfiya bi naka la, nan lañ koy liggéeyee? Am na si loo xam ne itam ñi nga xam dañuy jël ay leetar yu mag di ko jox gone guy gëstu ku mel ni man, mat na yee, ndax dafa leetar bi dafa am luñ ciy soxla mu génn, waaye dafa am loo xam ne soxla wuñ ko si. Li ñu si soxla rek mooy kóllëre gi amoon seen diggante ak jàppante gi ak niñ nawloonte woon. Su ko defee la sa des moom sa yoon nekku si. Loolu nag ngay jël pour def ko escalier pour jàll. Loolu nañ ci dimbali mboolem ñi xam ay gëstukat lañ te ay jàngkat, ndax loolu kër goo dem am na fa. Foo dem rek am na koo xam lam yor si ay document kenn xamul nu mu toll, waaye da koy denc rek ba di ko denc di ko denc ba ilaa jëlin xayri musaman ba mu xëy yàqu, te loolu waa njariñ dootul bari. Kon ubbi comme buntu xam-xam ubbiku na, nit ñi bëgg nañoo gëstu, nañ leen defalal ak jàppandal ba liggéey boobu lépp jàppandi. Ñu ngi sant nag bu baax kilifa yi fi teew yëpp, di jégalu nag si guddal gi. Xam naa liñ indoon bu doon fukki sax mën naa ne ñaari jàllul, waaye ñu ngi ñuy xamal ni waxtu wi mi ngi dem, ndax al waxtu laa yarham, te am na ñeneen ñoo xam war nañoo yëkkati ay kaddu. Di ñaan borom bi tabaaraka taala defal ñu qabul bis bi ñu dëgmal tam muy 27 ci weeru rajab, Yàlla may ñu ñu àgg si màggal ko ni ñu ko war a màggale, te borom bi tabaaraka taala defal ñu si ngëneel gi nga xam ne jagleel na ko Cheikh Amadou Fadi, ndax Yàlla moom wa baabulaay lam yakku murtaja, buntu bi Yàlla ubbeeku na, Yàlla ñëpp xaj nañ si. Kon ngëneel lim dëxëñ si Kazu Rajab, Yàlla nañu si sédd lu kawe suñu yor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.